Ndëri waaw.
Xanaa madame Ba Oumou Ndiaye, xam naa dana ñu Xam nga moom Nioro la dëkk.
Dana kontaan tey. Waa gars Ku neex a fekk Nioro.
borom këram Nioro la dëkk. Ku bëgg Nioro, Oumou dafa bëgg Nioro.
dëgg fa Waaw, mais xam nga tamit nit dina bëgg fenn.
Oumou léegi sax bu jëlee conseil
Chaque week-end fa la jëm.
Vacances.
Waaw, léegi fa lay dem.
France la dem.
Wallaay.
Mais léegi Nioro la jëm.
Nioro lay dem, mu ngi noonu nag.
Monsieur Ba.
Madame Ba.
Waaw, donc boo ko fa fekkee tamit vraiment dalay teral ba nga kontaan. Kon moo tax rek dañuy dem rek seetaani suñu élément boobu nga xamante ne tey loolu la ñuy indi diggante Lat Joor ak ki nga xamante ne rek moom mooy Maba Jaxu Ba. Te ku ne si Siin nag xam ne Maba Jaxu Ba moom moo fa dugal li nga xamante ne moom mooy diine l'islam.
Mooy
Waaw.
Maba Jaxu Ba ñëwam Siin ci histoire bu xaw a gudd la moo ko indi Siin. Def di Lat Joor ba mu gàddaayee di fekki Maba Jaxu, dafa ñëw ba Jaxaaw, wàcc ak gangooram. Jaraafu Jaxaaw bi dem gis buur Siin Kumba Ndoofeen, ne ko da nga am ay gan. Mu ne ko gan yi fu ñu jógee? Mu ne boori Jolof, Kajoor. Ci noonu mu daldi xalaat ne ko kon ñoo kooku Lat Joor la wala doon, waaye li ngay def mooy boo demee ngeen préparer leen du ñu lekk, rey leen nag wal cere yu bëri, toppatoo leen. Bi jaraaf ñëwee woowaa Jaxaaw ñu toog, mu ne leen léegi buur nee na nañu ganale gan yi, nañ leen toppatoo. Ñu rey soq dugub ji, commencé defar seen cere. Ci noonu la buur Siin yónnee ci Maba Jaxu ne ko daa bëgg mu may ko fas. Mu ne ko ban fas la bëgg? Mu ne ko boo demee nga ne ko fas bi mu war laa bëgg. Loolu moo indi cosaanu xeex bi am Siin. Maba dal di kii Lat Joor dal di ne loolu moom duma ko def. Ca la mere gàddaay jëm Saalum. Ba mu yeggee Saalum nag la gis Maba Jaxu, won ko ne ko aw naa Siin, waaye ñoom ci cosaan lañ nekk, ay ceddo lañ ba léegi nangu ñoo tuub. La ma gënal nag nga dugg Siin ndax nga fexe ñu tuub. Relation yi moo indi problème yi nga xam ne moo am Siin. Looloo indi xeex di ci am bañ naan Maba Jaxu fi la des. Na mu ñëwee it mooy ñëw na pour islamiser leen, mais fekk na ne Lat Joor ci boppam toog na bi mu avant mu dem, dégg na ne am na benn bumbaay bu war a am ci dëkk bu ñuy wax Kër Ngóor, te Buur Siin dana ca dem. Mu ne kon nañ jagal bés booba, ndax buñ leen fekkee foofa ñu mën leen a bett, xeex ak ñoom pour mën leen maîtriser ndax ñu dugg ci lislaam. Bañ ñëwee Kër Ngóor, xeex ba métti lool, xeex ba métti na lool. Buur Siin am na rakkam joo xam ne moom moo jël fasam war ko, yëkkati fasu boppam jox Buur Siin ne ko mën nga dem yow Jaxaaw, bàyyi ñu fi. Ñooña des foofu di xeex, fekk Buur Siin dem na ba yegg Jaxaaw. Mais ñoom bàyyiwuñu Kër Ngóor, dañu topp ak ñoom di xeex ak ñoom ba yegg si buur Jaxaaw. Maba Jaxu moo leen freiné na leen nag boo yegsee ci dëkkub jàmbur, balaa ngay xeex ak moom da nga koy laaj li nga bëgg, ndax dana ko nangu wala du ko nangu, nga door a xeex ak moom. Ca la freiné xeex bi ne nañ leen bàyyi xeex bi. Ca lañ bàyyi xeex bi. Am jot nañ fay jàpp ay nit ba yóbbu leen ba Ñooro. Ñu leen yóbboo Ñooro it, ah, am na soxna suñu doon wax Selbe bu ca bokk. Selbe moomu mooy maami Cheikh Tidiane Sy.
Mi ngi noonu, chef de village, am nañu mbégte. Maba ngoog, Maba Jaxu Ba mi ngi noonu, jàmbaar yi fëkk tëdd la woon moom Maba Jaxu, l'islam bi jaraloon ko lu ne. Maba ngoog, waaye jàmbaar jàngoog Lat Joor Ngoone Latiir Jóob, moom itam départ na Kajoor, dem na Ñooro, fekki na fa Maba, xëral na ko ci l'islam moom Maba, jox ko ca lu bare bare bari. Ñaari jàmbaar yaa ngoog, ajaratu Besel Baas.
Comme ni nga ko waxee rek, ñaari jàmbaar yu daje la, waaye ku nekk rek am tamit li nga xamante ne moom nga doon xeex pour mun koo am fi nga xamante ne rek moom moo nekkoon sa dëkk. Te Maba bi xeex bi méttee torop ci Siin, dañu dem seeti ko pour rek mu mun leen a dimbali. Waaye gannaaw bi mu ñëwee dellu si waatam bi moom moo taxoon nag mu daal di des nag Siin ba ñu dem nag denc ko foofu, parce que xamoon na ne bu jógee Waaw, voilà, mu ngi noonu photo bi, Maba mu ngi noonu.
Maba ngoog.
Xamoon na ne bu jógee fi nga xamante ne Ñooro dootul dellu si waat fi nga xamante ne rek moom mooy dëkkam boobu di Ñooro. Xamoon na ne fa lay génnee àdduna, fa lay làqoo ba ñu denc ko foofu, waaye mu liggéey fa tamit.
Siin Mooy dajeem ba ak
Ak Buuru Voilà, waaw, Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf.
Buur Siin Kumba Ndoofeen.
Donc nag mooy Buur Sine Maak.
Maami Lamine Diouf.
Mu ngi noonu nag. Kon loolu tamit moo tax xam nga histoire dafay gudd ba dafay am tamit doo ko mën a teg lépp. Moo tax ñu def ko ay pàcc, dinañ si dellu si waat tamit ñu ñëw. Maba liggéey nag liggéey bu am solo ci côté, parce que xam nga côté boobu ñoom dañoo gëmoon ay xërëm. Loolu lañ doon, voilà, ay ceddo la ñu woon. Loolu la ñu gëmoon, am na yu ñu doon jaamu, mais moom mu fexe tey naxante ak ñoom ba dugal fa li nga xamante ne moom mooy diine l'islam, xeex ko ba xeex bi nga xamante ne moo fa mujjee woon am, ba Yàlla jëlee fa li nga xamante ne ni moom mooy bakkanam, ñu denc ko fa. Bërëb baa ngi foofu, bërëb bi nit ñi dañ fay dem di ko ziyaar. Donc waaw, dinañu dellu si waat rek tamit fi nga xamante ne foofu la ñu denc Maba, parce que Maba ku ko wax, wax diine l'islam bi nga xamante ne vraiment xeex na ko ci wàllum Sénégal ak li mu ci def yépp, ak téere yi nga xamante ne tamit bind na ko, te ba mu koy bind da koo bàyyi woon fa nga xamante ne moom mooy Nioro, am ay bagage am yu mu dénkoon tamit waa Nioro pour ñooñu bañ ko fàtte, parce que xamoon na ne du dellu si.
Du dellu si waat.
Waaw, yooyu yëpp nag comme te dafa yaatu, mënuñu ko def ci benn plateau boo xam ne 3 minutes rek la.
Macha Allah.
Waaw, dinañ ko indiwaat incha Allah, oustaz Papa.
Dana gën a yaatu. Dana gën a yaatu ci carnet de voyage bu Ajaratu Bessel Baas. Yaakaar naa danañu ci indilaat lu bare bare bari ci guuru Yàlla yooyu, waaye Maba Jaxu Ba moom doyul ci benn émission sax. Lat Joor Ngoone Latiir Jóob, ñoom ñëpp kenn ku ci ne ndaw ñi war nañ leen a gën a xam. Oustaz Sène, Maba Jaxu Ba.
Waaw, xam nga oustaz Pape, Ajaratu Bessel li mu indi dafa amati solo. Li tax mu am solo mooy ñaari mbir. Mooy que liñ si mën a jàngate bokk na si que ne Sénégal gii dafa am valeur yi nga xamante ni daf fi yàgg laata l'islam di fi dugg.
Bilaay, bi mu ñëwee dindiwu ko.
Muy ngor, muy jom, muy fulla, muy fayda, waaye surtout li nga xamante ni moom moo ëmb loolu lépp di jàmbaar.
Ngor.
Jàmbaar nag du yor ay xeej di xeex wala yor ay fital wala yor ay kano, déedéet. Ndax boo demee si fi nga xamante ni moom mooy si jàngale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, keroog bi l'islam ñëwee, dafa wax ne ñi nga xamante ni l'islam ñëw na, alquran ñëw, Yàlla yónni ma si yéen, ñii nga xam ne dama leen fekkoon ak yenn valeurs yi, bu ñu duggee si l'islam, seen l'islam mooy gën a dëgër que ñi nga xamante ni amuñu woon yenn valeurs yi. Xiyaarukum fil jaahiliya xiyaarukum fil islam. Nee na ñi nga xamante ni dañu am, c'était des gens de valeur, am ay valeur jamonoy ceddo, bu ñu tuubee dugg si l'islam, seen ngëm leneen lay doon, maanaam da leen di gën a renforcer. Te loolu moom la ñuy gis ñi nga xamante ni moom ñoom lañ fi doon jàngat léegi. Ndax ku si nekk am na foo tàmbalee, waaye itam am na fa nga xamante ni moom nga mujjee. Liñ siy déggee mooy ku si nekk fexe nga sa ngor, sa fulla, sa jom, sàmm nga ko, waaye itam lépp la nga xamante ni gis nga ne daf lay jëmale kanam, jëmale sa askan kanam, da nga si xar sa tànk tubéy. Ndax dafa am benn proverbe bu tubaab wax, Almaktum radiallahu taala anhu teggi ko ba mu set, kenn du moom. Tubaab dafa wax nag: quand on n'a pas ce qu'on veut, on se contente de ce que l'on a. Ku amul li la gënal, jàpp si li fi sës. Ñoom defuñu loolu. Dañ gis ne par exemple lii moo leen gënal, tooguñu ne ñun kat lii lañ am nañ si yam, déedéet, mais dañu jóg yëkkati li nga xamante ni moom moo di seen xam-xam, yëkkati itam seen jàmbaarte, xeex ñafe ba am li nga xamante ni tey jii nii moom la ñu bëggoon. Moo tax Almaktum radiallahu anhu dafa waxoon ne se contenter de ce que l'on a est trop ordinaire pour se justifier devant l'admirable principe de ce que l'on veut. Maanaam nee ne yem si li nga maanaam bëgg dara jotoo si ne li comme bëgg naa lii jotuma si naa yem si lii. Nee na wax jooju dafa oyof trop ngir layal ba ñàkk jot li nga bëgg yow. Maanaam nit loo bëgg rek da nga koy wuti. Góorgóorlu si sabab lu si man talabal ula sahiral layaali.
Ngi noonu.
Loolu arab bi waxoon. Nee na ku bëgg yëg si maqaama yu kawe yi, dooy nelaw, dooy da ngay wàññi ay nelaw de.
Da ngay foog guddi.
Waaw, da ngay foog guddi, maanaam da ngay yeewu guddi di xalaat, wala yeewu guddi di jaamu Yàlla, wala yeewu guddi Di wax, di jàng, di nàmm sa xel, Di liir, di waxtaan ak sa njegendaay, di teg sa ay stratégie.
Di jàng. Waaw. Di liir. Waaye nelaw rek, nelaw rek.
Di teg sa ay stratégie ya nga xamante ni noonu ngay def ba jot ko.
Dama sax jaaxle man Xale yi dañuy nelaw rek.
Yàlla ak mbaaxam ak suturaam. Kon mag ñi nga indi tey di Maba Jaxu Ba ak Lat Joor ak ñeneen, dinañ si ñëw semaine prochaine incha Allah.
Incha Allahu taala.
Ay jàmbaar lañ oustaz daal. Li ñu siy déggee mooy réew mii yàgg naa am ay nitu valeur, yàgg naa am ay nitu ngor, yàgg naa am ay nitu jom. Kon comme ni ñu koy waxee, xale yi nañu gën a góorgóorlu te xamante ni njub, ngor ak mbaax fii la fekk.
Am nañu ay références yu bari.
Fii la fekk baax.